Asalaamaaleykum mbokk yi, may dellu si waat tey ci les vidéos de Barthélémy Dias l'officiel, ñoo waxtaan ci ak mbokk yi. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi njëkk massawu di jaale askanu commune Ngor. May massawu bu baax a baax suma doomu ndey, monsieur le maire de Ngor, monsieur Magaye Ndiaye, di ko massawu, di ko encourager, di ñaax tamit askanu Ngor ñu gën a dëgëral seen taxawaay, parce que wax ci mooy tey état bi lu muy def tey nii foofu la ko naroon doore, mooy waxtaan, waxtaan, parce que mbiru suuf biir Dakar particulièrement dafa doon lu jaaxal askanu Sénégal, mais surtout jaaxal askanu Dakar, mooy nu ñuy saax-saaxe seen suuf. Te ñëpp xam nañ que Dakar dafa am spécificité, mooy lu ñuy woy les villages traditionnels. Donc ginnaaw bu ñu leen jaajëfee, di leen di ñaanal, ñuy sàkku ci gouvernement du Sénégal ñu gën a sax ci dialogue bi, parce que suuf norul la tey jaral ñenn ñi yenn yi, parce que suñuy demee tey ba di boom ay xalel ci mbiru suuf, kooku wax dëgg Yàlla, responsable yi noonu nañ nangu assumer seen responsabilité yi te xoolaat seen taxawaay, parce que jaay doole, wax dëgg Yàlla, gisuñu tey naka la ci nit ci mën a amee ndam. Donc ñu ngi masuwaat bu baax a baax population Ngor. Yàlla nag dafa dogal maa ngi bitim réew, wante su ma ñibbisee, incha Allah, dama fas yéene sol su may dàll dem Ngor, masu monsieur le maire, jaale askanu Ngor. Mbokk yi, ginnaaw bu ma waxee loolu, actualité bi yéen ñëpp xam ngeen ko. Ngeen may ma nag ma baalu àq te di leen di baal àq, parce que Sénégal tey amaana am na feneen fu ñuy xaare. Kon nag noonu lañ def suñu kéem kattan ba kenn bañ ñu xeeb. Moo tax may sàkku ci coalition Yewwi Askan Wi, ci yar ak teggin, nañu xoolaat seen taxawaay. May fàttali rek mbokk yi, mais surtout di jël à témoin le peuple sénégalais, parce que damay dégg tey yenn commentaires yi, ay kilifa di yëkkati ay kàddu ci coalition bi, di wax ne ni que coalition bi d'accordut dialogue bi et que coalition bi yéguloon dialogue bi. May fàttali mbokk yi rek, ba ñuy sos coalition Yewwi Askan Wi, ñeenti courant la woon, ñeenti kuréel la woon. Benn bi moo nekkoon PDS bu président Ablaye Wade, beneen bi nekkoon PUR bu suñu wójur sëñ Moustapha Sy, beneen bi nekkoon PASTEF bu président Sonko, bu ci tegu nekkoon Taxawu bu président Khalifa Sall. Ñu door waxtaan yi, donc mu nekkoon cercle restreint, ñuy waxtaan di waxtaan. Ci waxtaan bi waa PDS beddeeku, parce que ñoom lu ñu waxoon mooy nañu njëkk a tënk lépp à quatre balaa ñuy dem beneen niveau bi. Te ndax PDS beddeeku woon jamono yooyu, parce que dafa amoon benn parti bu ci nekkoon, en l'occurrence PASTEF, bu fa waxoon ko moom suy ñëw day ñëw ak ñu ko doon jàppale. Ñun jamono boobu suñu xalaat mooy d'accordoon, dañu d'accordoon ak waa PASTEF, parce que effectivement duñu jàppoon ne ni que loyauté normale la woon. Ñoom ñu ne dañuy ñëw ci coalition, ñëwaale ak seen soutien yi. Waa PDS lank bañ ne parce que loolu su amee dañuy compter ay voix, donc daanaka ñuy ñëw indaale seen mbokk yi, indaale seen soutien yi, indaale seen xarit yi, ñoom ñoo fay ëppale voix. Loolu dama ko bëggoon rappeler à l'endroit de certains leaders et leur dire que ñun à Taxawu, ñun loolu dérangé wuñu woon. Donc tey lu tax may wax loolu? Parce que tey su nekkee tey coalition Yewwi Askan Wi fàtte lu leen tax a jóg, mooy jéem a yee askan wi ak jéem a xool nu ñuy yeewee askan wi. Ñu jàpp ne que ñoom tey coalition bi benn nit kese lañu doon a xeexal, Wala benn parti politique kese lañu nar a xeexal. Kooku ñun dañ koy ñaawlu, parce que dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Amul benn acte bu coalition boobu tey teg pour mën a def seen kéem kàttan ba kii di Khalifa Sall, lu ñu teg ci kawam ñu mën ko tekki. Maa ngi rappeler à l'endroit de ses leaders, et je prends le peuple sénégalais à témoin, 2014 ba tey Khalifa Sall mënul bokk ci benn élection Sénégal. 2014 ba tey mënul bokk local, mënul bokk législative, mënul bokk présidentielle. Kon wax dëgg Yàlla, je pense que ginnaaw bu Khalifa Sall jotee am benn mandat, ñu fokkatiwaat ko ci loxoom, ba tey Khalifa Sall mënul bokk ci dara. Te ci coalition Yewwi Askan Wi, ñun bañ ciy dugg, ñun calculer wuñu ay leader wala ay parti yuy am ay soutien. Ñun lu ñu xooloon mooy l'intérêt général, ñu àndandoo, bokkandoo benn ndey benn baay, xeexandoo. Te def nañ ko local, Yàlla defal lu ñu sutura. Ñu defaat ko législative, Yàlla tamit defaral ñu sutura. Kon nag tey, à l'endroit de ces leaders yi taxaw di nekk ils étaient pas informés, ma rappeler leen que on a toujours travaillé en cercle restreint. Tey mbokk yi, mbir bi nu muy ñuroo mooy dañu bëgg jël coalition bi mu nekk coalition wu intérêt, coalition wu clan, te loolu dañ koy ñaawlu, parce que coalition bii coalition wu askan wi la. Kenn amul droit wu taxaw bëgg ko aakimo wala bëgg ko jël ni moomeelam. Tey lu ñu am ci coalition bi, dañu am benn groupe ñu taxaw ne ñoom d'accord ñu ci dialogue bi, wante ñoom xam nañ ko, ñoom dinañ bokk élection ala kuli àll. Te ñun wax nañ ba pare ñun que dinañ def suñu kéem kàttan, te ba tey fu ñu teg suñu tànk duñ ko fa teggi, pour que candidat bi nekk candidat Yewwi Askan Wi bu mën a falu doon le prochain président du Sénégal. Donc am na ñu nga xam ne ni ñoom xam nañ ba pare que ñoom bokk nañ ci élection yi, kon ñoom faalewuñu ñu bokkul apparemment ci élection yi, ils sont inéligibles. Beneen groupe bi muy ñuroo mel ni ñoom dañu doon benn groupe, ñoom dañuy xeexal benn nit kese wala benn parti kese. Tant que kooku lii la bëgg, coalition bi loolu la nar a bëgg. Daanaka ci gàttal, coalition bi narul kippe yeneen dossier wala yeneen cas. Mu am nag ñetteel groupe bi mooy ñun ñii ñu nga xam ne ni nous sommes inéligibles depuis la nuit des temps, bokkuñu ci benn élection te kenn duñu gestu. Ñun nag ñuy biralaat wax ci, dañu ne ñun ba ñuy dugg Yewwi Askan Wi, lu ñu taxoon jóg ba tey ñu ngi ci. Wante dama ne lii di suñu candidature, lu ñu gëm mooy dinañ def suñu kéem kàttan ba mën a bokk ci élection yi. Te waxtaan su ci noree nekk stratégie tamit, dinañ ko jël en.